Croisé nekk nag yu Saa Wolof, Louis Mango, Jëwriñ Ndiassé. Door nañu kon nag suñu thème bi, parce que la transition est bien faite par ki nga xamante ne ni moom mooy Jëwriñ Ndiassé. Ñu tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy suñu ponk bu njëkk ci suñu émission Géewal. Participez à l'émission, interagissez avec l'ensemble des invités. Ma rappelé leen ko, Saa Wolof la, Louis Mango, ki nga xamante ne ni moom mooy Jëwriñ Ndiassé. Posez leen seeni question, ñoom tamit dinañ ko répondre, mais ce sera dans la deuxième partie de l'émission. Waaye en attendant, door nañu ponk bu njëkk bi. Ni ma ko waxee woon, moom mooy Direction générale des élections, ñu gën ko ràññee ci DGE, daa dina rejeter encore une fois de plus le mandataire d'Ousmane Sonko, candidat bi ñu jàpp ne moom mooy bu Pastef. La ko waral mooy nee na day déglu ba tey lii di Cour suprême ci lu soxal nag pourvoi en cassation bi nga xamante ne ni annoncé nañ ko par l'État dans le dossier relatif à l'annulation, bien sûr, de la radiation de Sonko des listes électorales. Lim ci wax itam mooy elle estime qu'il n'y a pas encore la décision définitive dans cette affaire. Loolu su ma ko waxee ci gàttal mooy Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko, demati na ca DGE, wax nañ ko mu dëppaat, recevoir ñu ko. Génn na nag jox ñu ay li tax ñu wax lépp loolu lépp, waaye daal lañ ca jàpp mooy waa DGE nee nañ dañuy xaarandeegum décision ba tukkee ca Cour suprême. Moo tax tey jii nii fii laa koy dooree tey. Tey bu njëkk fii laa daan dooree, mais tey fii laa jël. Sa Wolof, naka ngay mën a jàngatee loolu? C'est la deuxième fois de suite ki nga xamante ne nii moom mooy mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé, ñu daal di kaa wax mu dëpp.
Waaw, agence judiciaire de l'État bi maanaam wane woon na wirgo yi, maanaam annoncé woon na couleur yi si ne de toute la façon maanaam kenn du ko jox nangam. Ma jàppoon ne fa la mbir mi di yam, ndeke mbir mi noonu lay mujj a dem. Sëñ Ayib mi amul ayib wala bariwulewu ko, xëy dem DGE. Beneen bi muy député. Dama jàpp ne mbalaanu kiir laay mi Ayib am, xaj na daa bëgg jàmm wala ñàkk ayib bi ko dal ba jëfandikoowul lool, ndax li may Macky Sall ci boppam ñu koy wat wala muy dawee suñu carburant wala mu di ñu demal yor signature, loolu moo may Ayib fu mu bëgg a fëgg ci bunt, moo xam DGE wala port wala nangam. Fàtte nga parlementaire bi ñuy jóg war a dem port defi fa enquête wala yu demee noonu. Loolu bokk na ci alkaati bi. Député fu mu jaar warees na ko tijjil. Suñ ko tijjilul sax, moom am na yelleef fi saisir yoon pour loolu am. Loolu benn la. Mais comme mbir mi moom faaw nit ñi dem ba xam li jaral régime bi mu bëgg a gàllankoor Ousmane Sonko, faalewut kenn réew mu daanu, maanaam rek bokkeef di ñu yore muy république, faalewul ñu doon ku ñuy joxoñ baaraam ci bitim réew, maanaam di ñu ree mbaa di ñu kokkali, wala suñ nawle yi nga xam ne ñun amoon nañ démocratie bu màgg ba ku ne ñeeñu, tey jii ñu di ñu xool bëti waaye di ngeen. Loolu yëpp maanaam tey kiñ fal muy njiitu réew mi waroon ñu koo fanqal, te am na lu mu waxoon bi muy waat, yooyu yëpp faale wuñ ko, ñu dem ñu làqatu ko. Beneen bi mu dem ñu tegalaat ko ci liñ ko ciy tegal, te mu am loo xam ne ci ndeyu àtte ji moo ñuy wan. Te beneen bi mooy Macky Sall dafa am lu mu waxoon ci jamono yi nga xam ne mi ngi mooy ni ko jëwriñ ubbee sànq, bi nga xamee ne mi ngi wax ne dakkal na ñetteelu la waxam, maanaam troisième candidature bi nga xam ne moom lañ ko doon wax ne am naa ci yelleef, te loolu it jàpp ma li am la amu ci yelleef, waaye tegoon ci ne je vais veiller pour que ñu respecter décision de justice. Tey jii de moog li am wane ne li mu waxoon ak li am wuute na. Loolu nag dafa prêter woon serment ne devant la nation, je jure de remplir fidèlement la charge du président de la République du Sénégal, se fait observer, de faire observer scrupuleusement. Muy baat yoo xam ne jànguma français nag.
Non, dégg nga léegi.
Waaye waat maanaam alàkk woo mën a waxee lu luy kii bu keneen déggul sax dana xam ne kii li muy wax lu rëy la.
Comprendre sax.
Ndax da ngaa waat. Waat googu mu waat nag Wuute na ak li nga xam ne moo nekk di xew ci réew mi. Article 80 nag yaatu na ba bu saawolof lii may wax nii sax mën nañ ko cee laaxaale ne su leen neexee. Waaye haute trahison it, ni article 80 yaatoo ba loo ci mën a dugal dugal ko ci, nu ko raw la haute trahison mën a te ma loolu damaa jàpp ne daf maa trahir. Bokkul woon ak li mu waat ne dana wàccoo ak réew mi. Léegi nag mu am loo xam ne lii ñuy dal yépp dafa am fu mu bawoo.
Fan la bawoo?
Adji Sarr muñ xëy taxaw duural Ousmane Sonko ne daf koo yàkkataan, da koo xoq. Mu dem ci lu njutukat bopp moom la ñuy wax capitaine Touré. Kooku xool ko ndax fa yow a yegg du man yeggu fa. Ndax bu nit ñëwee di jure, maanaam porter plainte, da nga koo war a njëkk lu njutu moom ba xam li muy wax dëgg la ba pare. Ndax andi kilifa guñ naan jaar na police ak ña ngi koy dégloog nang yeneen la responsabilité yooyu nit dëgg moo ko war a gàddu. Ki gën a mat ci réew mi tey ci lii xew muy capitaine Touré, teel a lu ñutu gone gi xam ne day kàcc, wane ko. Procureur ba woon muy Bassirou Gueye dégluwu ko wala faalewu ko wala defewu ko. Moom capitaine Touré dem na ba bis bi ñuy layoo bu mujj bi muy wax ak beneen procureur muy Abdou Karim Diop, ne ko ndax sañ na maa xuus ci dossier bi, mu wax mu ne ko procureur bi fi woon daa jël ay yëf rax ko ci ay nataal yoo xam ne daf ko ci rax, ay image pornographique. Te loolu moo tax suñuy député ci kàddu Abdou Mbacke Bara Dolly nee na dañ caa dugal ay image pornographique pour wan ñoom député yi ne lii gravité la, lu jar ñu rikki ndombat xàpp ko Ousmane Sonko mbalaanum kirlaayam. Loola xaj ñun député yi ñu représenté ca ensemble, loolu induire na leen en erreur wala ñoom sukkandiku nañ ci loolu ba def ko. Te bi capitaine Touré waxee loolu dafa am. Tey jii fii ñu jëm yëpp ndax ci contumace la, contumace lu ko waral jëmmi Adji Sarr. Léegi nag ndax ñun li xew bu yàggut ñu gis audio bu fiite ci diggante Adji Sarr ak ku ko doon jàppale wala di ko xelal ne en tant que jigéen moom Gabriel Kane ci ne dañoo seetaanoon Adji Sarr ba dox ci ginnaaw bi mu mel ni la ci audio yoo xam ne seen diggante lañ koy waxante. Mu naan ko boo ma kii woon it war nga ma, mu naan ko xarul sax rendre service nit ñi. May wax ne def na apologie pour nit ki xaru. Tey loolu lu yoon bañ la, parce que tey boo defoon apologie du viol bu subaa léegi féministes yi dal seen kaw. Loolu Gabriel def ci Adji Sarr désespéré. Wala saay-saay mën faa jaar faat ko, giñ ko ne da non xaral rek ne ko daa xaru. Muy lu danger loo xam ne suñu réew ñu ngi fiy bay bayal loo xam ne boobaak léegi dafa mel ni réew mi daa rafle kilifa. Te nag lii lu ñu war a lijjanti la, parce que mbir mi jëmmi Ousmane Sonko, mbir mi daf ko dépassé, parce que lii xew nii dafa wan ne ba ñu àttee ba noppi yoon wan nañu ne Adji Sarr day kàcc, violé wuñ ko, xoqatal luñ ko. Procureur bi ne boo demee ba mën a too koo topp lu toll ne defal ma ci corruption à la jeunesse. Ma yaakaar ne corruption à la jeunesse su amee ku muy dal, ku tëj gone def endoctriné ko ba mu taxaw jiiñ nit nangam ak nangam ba mu mujjee foofu, ba mujj ñuy wax naan ko boo xaroo sax rendre service nit ñi. Te alors que loolu liggéey pour man damaa yaakaar bu amee ko corrompre jeunesse ci seen clique googu, Fa la war a nekk.
kooku la war a nekk. D'accord.
Il est temps nag kilifa yi Jël seen responsabilité ci dëkk bi.
s'il vous plaît. D'accord.
Que ça soit muy njiitu réew mi wala muy imaam yi nga xam ne ñooy xutba wala muy l'église bi nga xam ne ba tey ñooy waaraate wala sëriñ si nga xam ne tey ñoom la ñuy xool ñu doon ay kilifa wala chef coutumier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk, parce que problème mu daan mbër nag daanu xaj na ci. Ousmane Sonko mën naa daanu ci lii, waaye mboolem kilifa gu fi nekk après jël bi wala après li mën a xew dana engagé yow sa kilifteef. Jërëjëf.
Ñu tey ko foofu. En attendant maa ngi ñëwaat tuuti saa le temps ma dem ci ki nga xam te ne nii moom mooy jëwriñ Ndiassé. Lui maa ngi ñëw ci yow, mais jëwriñ bu DGE ne day xaarandi li nga xam te ni moom mooy décision définitive, moom xanaa dafa fàtte ne waroon naa mën a xaar li nga xam te ne mooy décision définitive bu radiation Ousmane Sonko ci.